Bassine pédicure, machin et tout, je lui vends tout ça, mu dem. Mais nee na bi mu ko defaree la jëkkër ji di ko photo, di ko vidéo, di ko publier ci réseaux sociaux yi: "Ma femme me fait ça." C'est-à-dire que jëkkër ji dafa dem di glorifier wu, di publier sa femme un peu partout parce qu'il est fier de sa femme. Donc c'est des choses yoo xam ne jarul xeeb, c'est à faire chez soi tous les 15 jours, voire toutes les semaines si vous pouvez.
Aïcha, merci beaucoup Maya. Astuce yi saa yoo dikkee mu am solo lool. On te retrouve yow itam mercredi incha Allah ci yeneen chronique yu jëm ci wàllum séduction. Ba tey mën nañu enchaîner ak suñu rubrique bu njëkk bu mujj, Mouhamed, ci première partie bi mu di carnet de référence.
Aïcha. Non, non, t'inquiète pas, ñu ngi kër ga.
Bourgeois. Idrissa Diop la ñuy wéyandi di waxtaanee ba tey.
Waaw, merci beaucoup Nafi. Tey nag dañuy ñëwaat rek ci ki nga xam ne mooy suñu père Idi, ñu fas yéene ko rendre hommage, moom mi nga xam ne éveillé na Sénégalais yu bari ci lu mu jot a def ci carrière am. Bu élément bi baaxee au niveau de la régie, ñu xool ko te ñëwaat si biir plateau bi.
Ci atum 1949 ca Malika, Idrissa Diop mu doon nag membre fondateur groupe bi ñu duppe rek Sixen, ànd ci nag ak ay artistes yoo xam ne ñu ngi doon tàmbali rëdd seenu yoon soxal scène musicale française, ku ci mel ni ivoirien bi di Paco Seri, martiniquais bi di Michel Alibo, franco-italien bi di Jean-Pierre Como ak it tubaab yi di Louis Wensberg ak Alain Debiosat. Seenub jokkalante nag ak xeetu musique ba ñu doon def tax ñu dem ba di leen xoole sax groupe métis jazz fusion bu njëkk ci scène française bi. Diggante 1986 ak 1987 nag, ñetti artiste français yu ràññatlu ku ci mel ni Bernard Lavilliers, Jacques Higelin ak Claude Nougaro gis talent bi nga xam ne moo nekk ci artiste bi di Idrissa Diop, ñu woolu ko ngir liggéey ak moom. Yemu ci moom Idrissa Diop liggéey nag yeneeni artiste de renommée internationale ku ci mel ni Yannick Noah, ñu koy woowee nag Pa Boy. Moom mi di Idrissa Diop nag, xeetu musique ba nga xam ne mu ngi koy def, ràññee nañ ci lu bëri ay sonorité africaine yu muy faral di meññal, jaarale ko rek ci rythme yu ñu duppe soul, funk, latino ak jazz yi. Idrissa Diop nag génn na ay album yu bëri yi ñu ci gën a ràññee di misaal Femme Noire, Rebelle, Tribal Poursuite, Conscience Collective, Expérience, Historia ak Yaakaar. Mu bokk nag ci album yi nga xam ne sax mujj na ko def di Démb ak Tey, bi nga xam ne lëkkaloo na ci ak xaritam bu yàgg di jëm ci Yàlla ji Cheikh Tidiane Tall ak ki nga xam ne moo di Dembel Diop. Fii nag ci Sénégal, morceau yu ci mel ni Flyon, Nobel wala sax Ni ma Yàlla def bokk na ci tube yi nga xam ne ñoo ko maintenir ci scène nationale bi. Moom Idrissa Diop bokk na ci artistes yu mag yi nga xam ne liggéey nañu ak nouvelle génération bi ba tax ñu mën leen a ràññee ci scène musicale bi.
Aïcha Bourgeois.
Waaw, moom nag li nga xam ne teel na ko am cofeel ci tama ak tamit sabar. Maamam bi mu amee woon 7 ans la ko maamam joxoon lii di ab jémbe. Jémbe boobu noonu tey ji moom moo indi lépp, moom moo débuté carrière musicale am, ndaxte moom Idrissa Diop bëggoon na lii di xeetu tama ak tamit jémbe. Maamam jëndaloon ko jémbe boobu noonu, si la commencé woon na di exercer wu, di jéem a jàng tëgg. Waaye laataa loolu noonu moom jàngam nag soriwut, parce que dafa dem ba benn instant milieu bi moo ko moom la gënoon bëgg, moom moo nekk ko passion que continuer jàng boobu. Moom suñu père Idrissa Diop moom nag bokk nag artistes yu bari au niveau international, ku ci mel ne Johnny Pacheco, comme élément bi ñu ko waxalee sànq, James Brown ak Franco Yambo ak ñeneen ñi nga xam ne au niveau international. Moom Idrissa Diop na def na fi ay jaloore fii ci Sénégal, fii suñu réew, ndaxte soo xoolee keroog indi woon nañu li nga xam ne woyoon na ko muy su lekkul ma ngay naan moom Aatu. Bon, autant Moom Birame Yacine.
Birame Yacine.
Donc dañ ne am na yenn histoire yoo xam ne moom kenn mënut a jaar directement ci digg bi, parce que dafa rafetul ngay jaar ci yenn histoire yi. Waaye doon na loo xam ne ay cax la, parce que su lekkul ma ngay naan cax la. Soo laajee suñu maam yi démb yi, dañ lay wax ne lii nii ab maanaam am na baat boo xam ne moom lay tekki, mais doo mën a ñëw dugg maanaam profond justement ci histoire bi, parce que am dafa ku si nekk am nga sa famille, am nga exactement noonu la, am nga tamit li nga xam ne tey Ji moom moo nekk sa passion. Moom Idrissa Diop nag, defe naan li mu def yëpp nag umpul Sénégalais yi, umpul tamit au niveau international, parce que def na fi jaloore. Ndaanaan la, waaye doon na ki nga xam ne ab ndongo la, ki nga xam ne saa su nekk da doon tarbiyu, bëggoon na tamit li nga xam ne tey ji moo nekk social, parce que soo xoolee da doon dajale mooy ancien yëpp, ancien artistes yi, da doon dajale di wax, jéem a waxtaan ak ñoom, di indi ay thèmes. Li nga xam ne tey ji mooy misaal, bon, album bi mu génne woon tuddee ko Misaal, tey ji moo mooy signifier monde d'aujourd'hui. Tey soo xoolee misaal yëpp dafa tënk tey jamono ji ñuy dund nii, parce que méttiwaayu loyer bi, maanaam jamono ji nu mu xatee ak yooyu yëpp da ko see tënk moom suñu papa Idrissa Diop. Donc doon na ki nga xam ne tey ji icône la, référence la. Moo tax mënuñu wax lépp nag ci benn rubrique bi nga xam ne tey dafa xaw a gàtt, waaye dafay jar ñu defal ko benn émission bu mag boo xam ne moom dañ ko ci rendre hommage, parce que tey ji jeunes yu bari ñu ngi koy bàyyi xel, te ko wax benn wax bi rek lay wax, mu nekk grand bu baax la. Donc dañ koy jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla aussi tamit moom mu guddal ay fanam, yokku xam-xamam, ak tamit ñi nga xam ne tey ji ñoom lay àndal ci artistes musical yi yëpp. Moom bala may terminer, nga baal ma rek di souhaiter un très bon anniversaire ak ki nga xam ne moo nekk suñu jarbaat Souleymane Fallou.
Souleymane Fall depuis Gambie, waaw.
Depuis Gambie. Donc xam naa jot nga sa yóbbante. Ñu ngi koy ñaanal, yow dañ lay ñaanal suñu jarbaat nga dund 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 ba dund sàppi la.
Souleymane, joyeux anniversaire à toi. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ay ca Nafi.
Merci beaucoup à Bourgeois. Je pense que suñu papa Idrissa Diop moom, li ñu waroon wax ci moom yëpp, Mouhamed, daanaka wax nañ ko bii passé. Xanaa rek li des mooy ñu ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi mu gunge musique sénégalaise beeg ndaw ñi ba ci kanama kanama. Réseaux sociaux yi moment bëggoon naa ñu xool ko, mais tey jikkoom justul.
Vas-y.
Balaa ñuy tëj foofu, parce que Père Idi, man ak moom dañu am relation yu particulier, c'est-à-dire sama papa la quoi. Bi may démarré Solme bi, projet bi la wax ko, waxuma sax marque bi wala défilé bi, mais projet bi ci la ñu ànd ba tey jii may wax ak yow. Dafa gis ni maa ngi ci dëkk bi démb, mu woo ma téléphone ne ma kañ nga daan dugg ci dëkk bi te du ma la yëg quoi. Ma ne ko non, xam rek bagage yi yooyu quoi. Et pour vous dire que ni sama défilé yëpp la ma accompagné. Bi ñuy def Empire des enfants, nga xamante ne dañ ko porté woon projet bi pour ut xaalis pour jox leen ko, moom laa ci àndaloon. Bi may def Dakar Fashion Week aussi, xam nga ci Radisson, moom laa àndaloon. Bi may def Grand Théâtre aussi, il était présent. Fun City, il était présent. Donc bii aussi may def suba, il sera présent.
Aïcha, bi ngay def suba dinañ ci ñëw léegi ci deuxième partie bi. Réseaux sociaux yi seen jikko justul, duma leen laal tey. Tey duma ko laal.
Commentaire yaa ngi ba tey, ñu bari ñu ngi commenté, affaire bi dafay dagg, mais ku ci mel ni ñoom Ndoumbé Mbengue ñu ngi commenté bu baax a baax, ak ñoom Claudine Christine Koumba Natagnan, ñoom Aïcha Diallo, Awa Salène, Aziz Seck, ñoom ñëpp ñu ngi commenté, macha Allah. Donc kii nag nga xamante ni moo gën a commenté tey ci émission rendez-vous bi, mu ngi tudd Ndoumbé Mbengue, numéro di 76 181 74 ak lu ci topp. Donc Ndoumbé Mbengue, am nga fi ñaari pagu Pepsi. Donc Nafi Dieye, nañ def noonu, bu ñu ñëwaatee ñu xoolaat, bu fekkente ne seen jikko juste rek ñun daal leen may at.
Aïcha.
Aïcha.
Nafi, donc mën nañu dem xooli partenaires yi et puis retrouver wu juste après pub bi pour dalal fii Ibou Ndim, Zeynab ak Nes ci deuxième partie bi.
Tey moom marché ba bàyyi ma fa benn épice. Gis nga ma jënd naa sama laurier, jingeer, sama poobar, sama laaj. Gis nga sama pañe bi ni mu garnee.
Épices yu naturel yooyu yëpp ñu ngi ci Kadi bi.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a sell.
Ngir sama bànneexu njaboot, Kadi lay toggee saa su ne, ndax ay ferñeenteem ak cafkam bu amul fenn.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a
Su may togg, su may mariner, moom laa wóolu saa su ne. Kadi daal moo bari doole. Kadi saf sell te wóor.
Delia, chocolat bi gën a
Yow ñamal ba xam, ñamal Delia, xam ni dafa.
Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent. Problème de peau, essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CEF Paris.
Seen boisson Pepsi moo leen di may seen émission Rendez-vous.
Aïcha Dieye.
Aïcha, on se retrouve pour la deuxième et la dernière partie de cette émission. Mohamed, yaa ngi koy wax sànq, Zeynab rejoindre nañu ak Ibou Ndim ak Antoinette. Zeynab, noo def?
Maa ngi fi, Nafi Dieye.
Tu vas bien?
Bien, merci. Tu es ravissante aujourd'hui.
C'est vendredi.
Waaw. Li nga sol rafet na trop. Moom moo nuyu naa la di nuyu.